Taxawal, bëgg nga bàkkaar yi nga defoon ci at bii passé, Borom bi subhaanahu wa taala jéggalal la lépp. Wooral fan yi may bëgg a tudd, muy daan bisum Tamxarit. Tey dañuy ñëw ak yéen ci bisum Tamxarit, lan la ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ak ban njàngale la ci def. Avant loolu, abonnel te nga partagé vidéo bi ngir njëriñ wi yaatu te law yegg fépp ci àdduna. Soo paree, nga dem ci commentaire yi, julli ci gën di mbindeef mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañ ko laaj, ñu ne ko: ban ngëneel moo nekk ci woor bisum Tamxarit? Mu ne Yàlla Borom subhaanahu wa taala daf lay effacer, faral la bakkaar yi nga xamante ni defoon nga ko ci at bii passé. Allahu akbar! Ngëneel bi, xoolal ni mu rëyee. Waaye yemu ci, yonent bi moo digle ab njàngale. Mu ne bis bii, saxaaba yi dañ ko wax ne, ñu ne ko: ah, juif yi kat, muy yahud yi, ñoom dañuy màggal bis bi, maanaam bisum Tamxarit bis la bu rëy ci ñoom. Yonent bi ne ah, ba am saxaaba yu leeral que ni ñoom day yahud yi dañuy wooraale bis boobu, muy bisub Tamxarit. Yonent bi ne déwén bu ñu fi fekkee, insha Allahu rabbi, woor leen neuvième jour bi wala ngeen woor après beneen jour. Maanaam ça veut dire woor leen ñaari fan, bu leen woor benn fan kese, muy bisum Tamxarit. Ngir lan? Ñu wuute ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yahud yi te ñoom ñooy juif yi. Période bii ñu nekk, mooy année bii ñu nekk, muy 1447 ci weeru jullit, ci atub jullit, nekk 2025. Suba insha Allahu rabbi moom mooy nekk neuvième jour ci weeru Muharram. Ginnaaw suba mu di samedi mooy nekk 10e jour ci weeru Muharram. Kon ngëneel yi mu ngi noonu, woor leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.